Bismillah, alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko jullit yi, bu ko taalibe yi, sopp yi, ñu ànd ak yéen rek ndeysaan li nga xam ne nii mooy sabab mbugalum bàmmeel, ñu ànd kook Serigne Saliou Sow. Cheikh Saliou Sow, bismillah, leeral.
Mbugalum bàmmeel ñu déglu ko ci gàttal xam ko. Boo dee gaanuwaay gaawantu rek jóg, doo nal sa cër boobu ba ndoxum gaanuwaay mi tuuru ba set, nga raxasu ba laab. Waaye foo gaanuwaay rek da nga naan bëreet mu takk ci say tubay, nga dem di ko julliwaale ak di ko jàngale alxuraan ak di ko sikkare ak di ko jàngiwaale xasaayit. Loolu dana waral kut boo duggee ci bàmmeel ñu mbugal la.
Masha Allah, Serigne Saliou Sow, loolu leer na. Lu ci mel ni ak lan?
Fen, di wax loo xam ne wóor na la du dëgg, nga di ko wax nit ñi pour ñu gëm ko.
Ndeysaan Serigne Saliou Sow, loolu day bëri ci jamono ji léegi ndeysaan. Ak lu ci mel ni?
Bokk na ci waru mbugalu bàmmeel wor. Boo waxee nit ba mu wóolu la, boo fa jógee def leneen lu bokk tëg la ngeen waxante woon.
Est-ce que Serigne Saliou Sow, loolu de baaxut. Ak lu ci mel ni?
Rambaaj, jël turu nit fii yóbbu fe barab tudd ko fa, wax wax joo xam ne day yàq diggante kooka ak kii. Ku koy mën a def, koo mën a doon, soo duggee ci bàmmeel da nga gis mbugal.
Zukuran Serigne Saliou Sow, macha Allah, ahlan wa sahlan, marhaban. Yàlla nañ suñu borom may ak dëgg, te buñ dëggee yàlla nañ topp, te buñ toppee yàlla nañ jëriñu ci barke alquran. Ñoo leen indiloon lii ci laaj ak tontu. Kon beneen maanaam incha Allah ci laaj ak tontu rek.